Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyuwaate bu baax a baax, leen ziara fi nga xam ne moo nekk bésub xasida Touba campement Ngekoox. Tey nag ñoo ngi toog kenn ku ñuy wax Baye Fallou xasaayid yi, ñu xam ko lool ci liggéeyu sëriñ bi, waaye tamit liggéeyu xasaayid yi nga xamante ni moo ngi ci ànd ak ay mbokki taalibeem. Mu nekk liggéey boobu nag nekk liggéey bu am solo boo nga xam ne liggéey bu rafetlu la, liggéey boo nga xam ne bu ànd ak tawfeex la. Tey jii xam naa duñu guddal ci loole. Sëñ Baye Fall, gannaaw ba nuyoo bu baax a baax di ziara, seetlu nañ ñi sa sooba tey yaa ngi ànd ak mbokki taalibe yi waa daayira Tanzimu Safar fii ci seen bisu xasida bi, ànd ak ñoom liggéey bi, ànd ak ñoom njàngum xasida mi. Tey jii lan moo waraloon sa teewaay fii ak tamit benn message nga jàllale ci xasaayid yi mbokki taalibe bi gën caa mën a jëriñoo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Abdoulahi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di jaare ci yow itam di ziyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéeyu pas-pas bi, liggéeyu yéene bi, liggéeyu yitte, te mooy taxawal bésu xasaayid fii ci campement Ngekoox. Dëgg la, ci bëccëg ba tey maa ngi fi, ndax li ko waral nag mooy dafa amul lu gën a rëy. Ñoo ngi taxawal xasaayid yi bés, te mu leer la ne bés boobu sell na te dëppoon na ak nam war a doxe. Loolu lu ko gën a far, lu ko gën a sedd xol, wax dëgg Yàlla amul. Ba tax na loolu rek moo ñu mënoon yëkkati, xam pas-pasu ñi nga xam ne ñooy taxawal bés bi, xam seen yitte, xam seen yéene, xam seen pasteef, xam ne dara du ci génn Serigne Touba, dara du ci génn xasaayid yi. Moo tax rek ñu yendu fi, wax dëgg Yàlla. Ñu di leen sant nag tey, di leen ñaanal ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb ci ay at ba tey, te it di sàmmantoo ak di sàmmante ak mu sell. Loolu daal xam naa ne wax ji loolu rek la, ndax bu melutoon noonu itam yaakaar naa ne ñun duñu am jotu toog fii di ko teewlu, ndax sëriñ bi moom li mu wax, ku wax ne da koo bëgg a nettali, da nga koo bëgg a wone, war nga ko wone ci anam gu sell, anam gu leer. Boo koy nettali itam war nga ko mën a nettali ci nettali boo xam ne da lay wóor ne ku fa romb dana xam ne, ak ku xam dana xam ne lii moom sëriñ bi moo ko wax. Te sëriñ bi moom day ku mag a mag a mag, ku tedd tedd tedd, koo xam ne wareesu la sopp dara ci ay waxam, wareesu la soppi dara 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 ci ay waxam, dara boo xam ne ku war a ñoŋal, te niñ koy ñoŋale mooy fexe rek dëppale ko ak ni mu ko waxee, ni mu ko jooxee, ndax sangam ba sallallahu alayhi wa sallam dafa toll ci moom foo xam ne xalima sax mënu koo wax. Boo xoolee li ci sëñ bi wax kenn xamul nu mu toll, te jàpp ne ba tey daa am ay bor ci digganteem ak moom. Kon loola ku ci nekk bëgg a dugg ci diggante sëriñ bi ak sangam bi, wax sëriñ bi ne ko dama lay nettali, damay nettali li nga wax sang bi, wax sang bi ne ko dama lay nettali li la sëriñ bi wax. Wax dëgg Yàlla war nga fexe daal ba waxee ko noo xam ne na mu doone rek la. Loolu daal xam naa responsabilité bu diis la, bu mënuwul nag jar na bañ a taxawal bés, ndax wax loo deful, loo dul def nga wax ko dara jaru ko, rawatina nag ci sëriñ bi. Waaw, kon loolu daal xam naa moo nekkoon liñ ci mën a.
Tubarkalla, mu nekk kàddu yu am solo, moo nekk kàddu Baye Fallou xasida yi fii ci diwaanu campement Ngekoox, nga xamante ni kàddu yi nekk na loo xamante ni ëmb na lu bare bare bare, amaan maanaam tënku na, waaye tom boo ci jël rek wala baat boo ci jël rek man cee faram-fàccee ay téere téere téere, ndax parce que lu ëmb la loo nga xamante ni lu tënku la loo xamante ni mën nga cee waxtaane àdduna te du jeex. Nga xam ne bisu xasida bi ñu nekk boo si jëloon benn tomb rek di ko waxtaane, la ci jiitu mu wax muy sellal gi rek, daanaka mën nga fay fanaan te bis bi du jeex. Kon nag kàddu yooyu nekk na loo xamante ni ab dégg-dégg buñ ko xóotale rek incha Allah des ma jëriñ lu yaatoo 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 yaatoo. Kon xam naa nii lañ ko def rek incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aouzu billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani rahim.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme ni lañ koy waxee rek, suñu bopp interview bañ ko njëkkoon def, yaakaar naa noonu la ñu wéyalee liggéey bi. Ñoo ngi fii nag ba tey ci journée xasida Touba campement Ngexoox. Tey jii ñu toog ak kenn koo nga xamante ni bokk na ci kilifa yi, mu nekk docteur, mu nekk koo xam ne ku jàmbaar lool ci yoon yi, nekk koo xamante ni ku am posture la tamit ci yoon yi. Xam naa kon incha Allah dañ jox ko suñu kàddu, moom mi nga xam ne moo war def thème bi nga xam ne moo jëm ci sëriñ bi ak murit, ak tamit lépp loo nga xamante ni mën na caa soññe mbokki taalibe yi ba am tawfeex seen diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi, gannaaw ba ne nuyoo baax a baax de ziara, ñu wax ni yaa war a def thème bi nga xamante ni moo jëm ci bisu xasida bi tey jii. Tey jii naka nga waajal thème bi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo lay xaar day topp say waxtaan ci bare bare bare?
Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Cheikhul Khadim. Xanaa di bég lool nag, ndax yàgg nañoo liggéey, yàgg nañoo jàngale, yàgg nañoo présenté, waaye suñ borom mu ngi doog a dogal ñuy présenté loo xam ne dafa jëm ci Sëriñ Touba. Te ñun ku ñu xam, suñu lépp sëriñ bi la. Ci lañ ñu juddoo, ci lañ ñu yare, ci lañ ñu tàkkagal, moom moo nekk suñu xol ba jeex ci tàkk. Kon nag li ñuy tàmbalee mooy gërëm ak sant waa daayira bi, ndax ñii moom lépp loo xamante ni nit mënuloo ko sa bopp mu la koy defal, da nga ciy bég lool. Te ñi ci nekk ñëpp suñuy njaboot lañ, suñuy jarbaat lañ, suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ, suñuy xarit lañ. Ñu ngi leen ni dëgg-dëgg gën a soññ suñ bopp, gën leen a soññ, xam ni liggéey bi moom campement soxla na ko. Bisub murit bu mel nii daf da waxuma sax xawoon na fee tumuranke, waaye demoon nañ ba bariwu fi. Kon ñoom buñ jógalee jógal ko, te jógal ko ci li nga xam ni moom la sëriñ bi ni moom la ñu fi bàyyil muy xasida yi, kon dañ leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan lépp luñ ci def mu am njariñ. Ñun nag suñu kàddu ñu ngi koy jëmale ci magazine boo xam ni dañ koo defar, muy ab téere boo xamante ni waa daayira bi ñoo ko fàggu, tudde ko Al Mourchid, maanaam le guide. Bëgg cee wax ay thèmes yu bari nag, ndax dañ cee bëgg wax njàngalem sëriñ bi, bëgg cee wax mbindum sëriñ bi. Bu nekkee nag sa xam-xam soriwul, da nga naan njàngale ak am mbind benn la, waaye boo xamee sëriñ bi, xam kamu doon, di nga xam ni njàngaleem ak am mbindam du benn. Loolu ci la, loolu war nañ cee waxtaan. War nañoo dellu waxtaani nag ci ab murit saadix. Nee nañ ca biir téere boobu wax nañ ca nan la war a mel. Ca biir téere boobu it wax nañ ñu ci ñan ñooy xalif yi fi nekkoon ba fi sëriñ bi jógee ba tey. Waaye nag li ma ko doon wax sànq nit, ma ni ko man kat dama gis ni ñu defee programme bi, mooy li tubaab di wax table des matières, ndax ñoom ñu ngi commencé ci tarjumaan ji, teg ci njàngalem sëriñ bi, bindum sëriñ bi, mujje ñoom daayira bi ñoom ñooy kan. Te ñun lañ jàngoon ca nasaraan, boo dee def liggéey boobu da ngaa war a jiital yow yaay kan, doog a wax leneen. Waaye boo ko xoolee bor boobu da ngay réer, waaye boo ko xoolee ci sëriñ bi da ngay xam ni sëriñ bi lu ko jiituwul moo la jiitu, te ab murit mënta jiitu sëriñ bi. Kon moo tax ñu njëkkee ci sëriñ bi, mbindum sëriñ bi, waxi sëriñ bi, xalifay sëriñ bi, doog a mujjee ci ñoom. Kon nag ci loolu buñ ko tënkee, ci loolu la ñu war a wax. Sëriñ bi nag niñ koy waxee nañ ko xamee bariwul, ndax ñun jànguñu alxuraan, jànguñu leneen, dañoo yaru ci ak taalibe, jàng tubaab ba nekk docteur, jàng nag liñ naan développement personnel, maanaam ak nit nan la war a mel. Te njàngaleem sëriñ bi génnul loolu. Ba ñuy liggéey leneen moom ay nit la defar, ndax nit ñi buñ jagee lépp dina jag. Loolu dong mooy wax ji nag. Ci loolu daal moom lañ bëgg a yëngatu, jéem cee leeral ci suñ xam-xam bi mu néew, te bëgg mu jariñ jullit yi, jariñ murit yi. Jërëjëf.
Mu nekk kàddu yu am solo. Yaakaar naa docteur andi na li nga xam ne moom la war a waxtaan tey jii ci bisu xasida Touba campement Ngexoox. Xanaa kay di ko jaajëfal bu baax a baax. Kon incha Allah ñun ñëpp nañu xaar taaxeer waxtaan bi nga xam ne na koo def ak mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aouzu billahi samil alim min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wajal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo baax, leen ziara, ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk bisu xasida Touba campement Ngexoox. Tey nag ñu taxaw ak suñuy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ahlu xasida, bokk liggéey bi xasaayid yi. Kenn ci ñoom mu nekk Serigne Fadilou Dangourane, ñu xam ko lool ci pas-pasam, waaye mbokki taalibe yi nga xamante ni ànd ñak ñoom liggéey bi, mu nekk waa daayira Tanzimu Safar bu Touba campement Ngexoox.
Tey nag yem ak 17 février atum 2024, samedi, ñu koy màggal fi nga xam ne moo nekk Touba Campement. Sëñ Fallou, tey jii ndax ngeen amale wàccuwaay bis bi ba bisu tey jii nga gis image ni muxtaaree lépp nag ànd ko mbokki taalibe yu góor yi ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, lépp nag ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kilifa yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu di rafetlu sa laaj bi. Bu ko defee rek, daayira bi di tudd daayira Tanzimu Safar, di taxawal bisub xasida bi fii ci Ngekoox, daf di daayira boo xamante ni dafa tënku ci ahlu xasida. Kon lépp loo xamante ni daf koy def rek mu aju ci bisu xasida, kon loolu sëñ Ablaye warta doon lu jafe. Ni tax mooy lépp loo gis ci àdduna rek dafa laaj organisation, te kenn ku ne xam na ne organisation mooy tax lépp loo ñu bëgg a taxawal ñu mën koo taxawal ci formule bi ñu ko bëggee. Te alhamdulilah, suñ borom tawféexal nañu ñu ànd ak liggéey bi ay ndaw yoo xamante ñu bëgg sëriñ bi lañ, waaye ñu màcc ci wàllum organisation lañ, ci njiital sëñ Saliou Mbacke Lo mi nga xamante moom mooy président d'organisation bi. Nga xamante moom alhamdulilah mboole cellule yi ngay ci dégg, muy cellule waañ week, cellule culturelle beeg, moo xam cellule café geeg wala cellule yëpp yi ci am daal ci bis bi yëpp, audiovisuel beeg yëpp, man moom moo nekk seen kilifa, moom mooy taxaw lépp. Kenn ku nekk mu xool la nga méngool, mu taxaw la ca, dimbali la ca ba jox la ko nga taxaw ko. Waaye bés bi nag, sëñ Ablaye, lépp lu ko jegal daal, li ko waral du dara lu organisation bu jaar yoon ak préparé ko. Ndax Ablaye, sëñ bis bi moom mën nañoo wax ne buñ paree nii, buñ tekkee suñ laxasaay nii, ci lañ koy waajee jëm déwén. Loolu nag xam nga ni képp kuy waajalee noonu ab mbir, yaakaar naa boo ci àggee doo ci war a am ay jafe-jafe. Moo tax bis bi yéen dañ koy àndandoo ak ñëpp, xamante dañuy jaral ñu ci takk suñuy laxasaay, simmi suñuy dàll, dox ak suñuy tànk, dugg ci kër ak kër ak kër yi, ni ko politiciens yi defee, di def porte à porte, dugg ci kër yëpp ngir bisu xasida bi, dem ci dawaayir yëpp ngir yëgal leen ko, ngir fas yéene tamit bokk ak ñoom ak bés bi. Loolu la tax ñu koy def nag du dara, mais jubluwaay biñ ci am rek mooy fexe ba ñun ñëpp ñu xam ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk, ndax bis bi bisu xasida Ngekoox la, nekkul bisu doo xasida boo xamante daayira Tanzimu Safar la, wala daa fekk ni rek ñoom dañ cee jiitu, waaye nekkul ne bis bi ñoo ko moom. Waaye bis bi daal dañ koo taxawal ngir murid yi Ngekoox yëpp, ngir màggal xasida Sëñ Tuubaa yi. Te yaakaar naa màggal xasida Sëñ Tuubaa yi war naa tax ñu defar ay dàlliwe ñun ñëpp ngir dox fii ba Kirikoro, liir lan ngir màggaayu xasida yi ak dayo bi nga xamante xasida yi am na ko. Waaye daal li ma la ci mën a wax ci gàttal mooy bis bi daal ci dajaloo, di waxtaan ak di sottantee xalaat ak di soññante, daanaka ci lépp ci lañ ko teg ba bis bi sottee tey ni mu sottee nii.
Tubarkaal sëñ Fall, mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko ci lu jëm ci wàllum liggéeyu xasaayid yi fii ci diwaanu campement Ngexoox. Comme noonu ma ko wax rek, yaakaar naa noonu la demee tey tamit, image noonu lañ ko gisee ci kaw mbokki taalibe bi yëpp, liggéey gi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Kon yaakaar naa ko dañuy dugg ci biir incha allah, continuer suñu interview ak mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu campement Ngexoox ba ci kanam incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas.